Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, ci xadis boo xam ne mu ngi ci musnadu Ahmad ak sunanu Tirmizi ak Ibnu Maaja, nekk ci saxiix Ibnu Xibbaan ak ñeneen ak ñeneen ñu dul ñoom, di xadis boo xamante ne nii Abu Hurayra moo ñu ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñu nettali Yajuuj ak Majuuja, seen barrage boobee nga xam ne léegi tey ñu libéré wu fa, léegi tey ñu génn fa, ndax ñoo ngay yett bés bu jot. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna yajuuja wa majuuja la yaxfiruuna sadda kulla yawmin xatta ida kaaduu yarawna shucaa alchamsi qaala alladi calayhim irjicuu fasataxfiruunahu gadan fa yacuuduuna ilayhi ka ashaddi ma kaan xatta ida balagat muddatuhum wa araada allahu azza wa jalla an yabcathahum ila nnaasi xafaruu xatta ida kaaduu yarawna shucaa alchamsi qaala alladi calayhim irjicuu fasataxfiruunahu gadan inshaa allah wa yastathni fa yacuuduuna ilayhi wa huwa ka hayatihi xiina tarakuuh. Mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naka Yajuuju ak Majuuju dey, bés bu jot dañuy yatt di gas li nga xamante ne ni mooy seen barrage boobee ñu leen baare ak doomu aadama yi. Allahu akbar! Maanaam bés bu jot, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, bés bu jot, chaque jour, ñoom Yajuuj ak Majuuj ñoo ngay ñëw ngir bënn, ngir yatt li nga xam ne mooy seen barrage boobee ngir génn ci doomi aadama yi. Yonent bi nee na bés bu jot dinañ ko yatt, dinañ bënn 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 bay seen li nga xamante ne nii mooy ceeñeeri jant bi, ceeñeeri jant bi muy les rayons du soleil. Bés bu jot ñoom dinañu ñëw yatta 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 yatt bay seen jant bi, naan hé, léegi tey ñu pare ndax jant baa nga nële. Waaye yonent bi nee na bu ko defee, saa bu ñu àggee foofu rek, seen kilifa gi ci coobare sunu borom, seen kilifa gi danaan leen nan leen noppalu, nan leen dellu kër ga ñibbi ba ëllëg bu ñu ñëwee daldi eggali li des. Yonent bi nee na ñoom ñëpp ñu daldi teg seeni sémmiñ ak seeni yëf-yëfaan, daldi wëlbatiku ñibbi seeni kër. Bu ñu delluwee ci guddi gi, sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala daldi delloowaat barrage bi na mu meloon, na mu meloon. Bu ñu ñëwaatee tàmbali di yattaat, di yattaat, di yattaat ba séenaat jant bi, daldi ne seen kilifa gi ne leen bàyyi leen nii, suba bu ñëwee rek daal di àggale li ci des, ñu dellu ñibbi. Bu ñu delloo ñibbi ci guddi gi, borom bi delloowaat ko na meloon. Noonu noonu ci situation yooyu la ñuy nekk ba bés bi nga xam ne nag Yàlla subhaanahu wa taala namm na Yajuuj ak Majuuj daal di libéré wu génn ci doomu aadama yi. Yonent bi nee na bés boobu ñoom bu ñu ñëwee dañuy yatt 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 bay seen jant bi. Seen kilifa gi ne leen bàyyi leen ko nii ñu dellu ba suba insha allah, daal di ci boole insha allah. Wax yooyu mu daan wax yépp daawul wax insha allah, danaan bàyyi leen ko nii rek ñu dellu ba suba, bu ñëwee daal di àggale, waaye du wax insha allah. Kon loolu dalay yëgal ne ñoom kat xam nañ Yàlla, seulement nag dañoo féttéer rek, rëy rëy lu jàpp leen, seen doole naw leen, ñu naw seen doole, waaye xam nañ Yàlla. Moo tax seen kilifa gi ci mujj gi danaan nañ leen bàyyi ni mbir mi ñibbi ba suba incha allah, bu ñëwee daal di àggali. Ah, comme wax na incha allah nag, sunu borom Yàlla daal di bàyyi mbir mi noonu, daal di koy bàyyi noonu, maanaam du ko delloowaat ca commencement, waaye noonu la koy bàyyi. Bu ko defee ñoom ñu daal di xëy ñëw rek daal di koy dajji, Mu dajjeeku, ñu génn nag ci doomi aadama yi. Hey, allahu akbar! Daal di génn nag ci doomu aadama yi. Te ñoom, comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee, xatta ida futixat yajuuju wa majuuju wa hum min kulli xadabin yansiluun. Borom bi nee na bés bu ñu libéré yajuuju ak majuuju, bés bu ñu leen ubbilee seen bunt bi, bu ñu dajjiwee baaraas bi ubbi leen, borom bi nee na min kulli xadabin yansiluun, amul fenn fu ñu dul dem, fépp la ñuy dem, fépp la ñuy dem. Xam nga am nañu assurance ci ne Masiixu Dajjaal du teg tànkam Màkka ak Medine, waaye Yajuuj ak Majuuj moom gisaluma leen exception, gisaluma leen exception. Min kulli xadabin yansiluun, fépp la ñuy dem, ndax dañuy tasaaroo ci kaw suuf si, dañoo bari, seen bari waay kenn xamul num toll, seen ngandaay, seen rëyaay kenn xamul num toll. Noonee la ñuy tasaaroo ci kaw suuf si, di faat doomu aadama yi faat gu yéeme yéeme yéeme, di yàq ci kaw suuf yàq gu jéggi dayo, comme ni ma leen ko waxee woon. Naam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk jullit ñi, ci xadis bii nga xam ne moom la ñu jàng léegi, moo ngi ñu ci xamal ne, moo ngi ñu ci xamal ne, moo tax mbokk yi, mbirum Yajuuj ak Majuuj, wallahi bu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam indiwul woon, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala junjul seenu mbir ci alquran, amul fenn fu ñu mën a xamee seen existence ñoom, amul. Wax naa leen ne benn scientifique mosul wax ci seenu mbir wax ju leer nañ ñi koo xam ne mën nañ ci téye. Benn recherche mosul recherche ba àgg ci ñoom, mën a xam ne ñoom kat jamono jii ñoo ngay dund place sàngam, dëkk sàngam, place sàngam la ñuy dund, barrage bi moo nga dëkk sàngam, place sàngam, mën a naaw ci avion ba tiim leen, wala nga daw ci bato bi ba àgg fa, wala taalub sa oto ba àgg. Yooyu yëpp da ngay gis ne maanaam du luñ bind, maanaam boroom xam-xam yi bindaguñu ci nii def recherche, defaguñu recherche ba àgg foofu, donte am na ñuy développé yeneen i idée nag yoo xam ne boo ca soree léegi da ngay yëg ne wuute naag, léeg-léeg day am fu mu wuute ak li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ak li ñu borom bi tabaaraka wa taala xibaare, te loolu mooy dëgg ci ñoom. Maanaam li ñu Yàlla wax, yonent bi wax ñu ko, loolu mooy dëgg ci ñoom. Yonent bi mu ngi ñuy xamal fii ci xadis bii ne ñoom bés bu jot ñoo ngay yatt, bés bu jot ñoo ngay, ñoom tooguñ rek de, depuis bi leen Zulqarnayni baaree, bi leen Zulqarnayni tegalee baaraas boobu, naam ne ida wa ida jaa waadu rabbi jaalahu dakkaan wa kaana waadu rabbi xaqa. Bés boobu ba tey ñoom chaque jour ñoo ngi yett, yor seeni sémmiñ, seeni pikk, seeni martoog, seeni brin, di yett li nga xam ne mooy baaraas boobu ngir fay, ngir génn ci doomu aadama yi, daal di leen toroxal. Bés bu jot ñoo ngay yett, te nag ñoo ngay jurante seen biir nag di gën a bari. Maanaam kuréel ga Zulqarnayni baare woon, yëgle na kuréel googu yokku na, multiplier wu na, multiplier wu na, yokku na, gën na noo bari ñoom, ndax ñoom dañuy jur, dañuy sëyante seen biir, di jur di njaboot. Waaw, di jur di njaboot, mu ngoog. Kon yonente bi xamal nañu ne bés bu jot ñoom ñoo ngay yett, waaye lu ñu yett yett nag du ñu mën a génn mukk ci àdduna bi lu dul seen waxtu daa jot. Seen waxtu daa jot, du ñu mën a génn mukk ci àdduna bi lu dul seen waxtu daa jot. Dinañu yett ba seen jant bi, ba nga xam ne bu ñu continuer woon tuuti rek daal di àggal, waaye ci coobare suñu borom seen kilifa gi ne leen wala bëtuko leen ñibbi ba suba, waaye du wax incha allah. Si sababuk ñàkk a wax incha allah googee, ci coobare suñu borom Yàlla dafay delloowaat liggéey bi comme nu mu meloon. Boo ko defee bu ñu ñëwaatee sa ëllëg sa rek dañuy tàmbaliwaat à zéro, te ñoom duñ ci yëg dara, duñ ci yëg dara. Waaye bés ba ñuy génn nag, seen kilifa gi du fàttee wax incha allah. Bu ko defee borom bi bàyyi noonu mbir mi. Loolu it mbokk yi dafay tekki ne diggante suuf si, diggante asamaan seeg suuf si, lu fiy dox génn coobare borom bi tabaaraka wa taala amul. Moo tax ab jullit lépp looy def war nga cee dugal coobare borom bi subhaanahu wa taala. Même yonent bi alayhi salaatu salaam lu mel nii mos na koo dal. Dafa amoon ci ay yéefar yu ko dikkaloon di ko laaj ay question ci mbirum Zul Qarnayn. Yonent bi alayhi salaam ne leen dem leen ba ëllëg su ngeen ñëwee dinaa leen tontu, dem leen ba suba su ngeen ñëwee dinaa leen tontu. Mais waxul fàttee wax incha allah. Yàlla suñu borom ngir corriger ko daal di bañ a yónni malaaka Jibril, bañ koo xamal dara. Te ëllëg sa gaa yi dikk, yonent bi amul lum leen wax.
Yonent bi daal di plaidé wu ci borom bi tabaaraka wa taala. Suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: wala taqul li shay'in inni fa'ilun ghadan illa an yasha Allah. Bul waxati mukk ne suba day dinaa def dara lu dul ne danga naan insha Allah, insha Allah. Kon baatub dugal coobare borom bi tabaaraka wa taala, tudd ko ci sa làmmiñ, gëm ko ci sa xol, loolu mbokk jullit ñi bokk na ci liy dugal ak yombal ci sa mbir. Suba day bëgg naa dem marché, insha Allah, ndéem soob na borom bi. Làmmiñ bi ni mu koy tudde noonee la ko xol bi di gëme. Mooy yow lii ngay mébét a def ëllëg, li ngay gëm ci sa xol mooy mënta sotti mukk bu ci borom bi tabaaraka wa taala dugalul loxoom. Waaye du sotti mukk donte condition yépp réuniru na, du sotti bu dee borom bi da cey génne loxoom. Masalan tey boo bëggoon a dem Dakar, bu dee da ngaa nekk, bu doon da ngaa nekk ci région yi nga bëgg a dem Dakar, wala tey nga bëggoon a dem ci réewu tugal yi, dégg nga, yaa ngi ak sa visa, yaa ngi ak sa passeport, yaa ngi ak billet avion bi, avion baa ngi nii di waaj a décoller, maanaam condition yi tax nga tukki yépp réuniru na, daje. Yaa ngi dégg, bu ci borom bi génnee coobareem doo dem mukk ci àdduna. Avion bi ci coobare borom bi lay décoller, donte ay condition mot na, carburant ba mot na, électricité ba, courant ba, entretien bi mot na, pilote baa nga fa, yépp réuniru na. Waaye bu ci borom bi tabaaraka wa taala génnee coobareem, avion bi du décoller. Lépp nag noonu la mel. Sëy bi ngay waaj a dugg, kër gi ngay waaj a takk, kër gi ngay waaj a tabax, dégg nga loolu, xar mi ngay waaj a jënd, marché bi, lépp lu mën a doon, boo ci génnee coobare sunu borom subhaanahu wa taala, loolee du sotti donte condition yépp dafa réuniru. Ñu nettali leen benn nettali bu ñu benn borom xam-xam nettali woon, nettali bu xaw a reelu, waaye am na ay jàngat yu ca am. Benn waay nee na, borom xam-xam bi nee na dafa amoon benn waay, xam naa ab séeréer la, boo xamante ne nii moom dafa bëggoon a ngénte, dafa bëggoon a jënd xarum tabaski, dafa bëggoon a jënd xarum tabaski, xam naa tabaski moo doon jot si. Mu daal di denc ab 100 000 francs ci poosam, ab 100 000 francs ci poosam, daal di waxtaan ak saa waa ji ne ko benn waxtaan benn xaritam ne ko man day suba danaa dem ca daral ba daal di jënd sama xaru tabaski, daal di yóbbu sama kër ngir xaar tabaski gi ma rendi comme ñëpp. Xaritam bi ne ko waxal incha allah ndéem sopp na Yàlla. Mu ne ko jarul wax incha allah, jaru ko, jarul wax incha allah, ndax xaalis baa njëgu xar maa ngi nii sans poos, wér naa, dara daluma, xam naa fa daral ba nekk, te it daral ba am na xar. Maanaam moom gis na ne condition yëpp réuniru na, kon jaratul muy wax incha allah, jaratul muy wax ndax bu soobee Yàlla, jaratu ko, bu soobee Yàlla jaratu ko, ndax condition yëpp réuniru na. Xarit bi ne ko ah kon baax na. Mu xëy jël 100 000 francs def ci poosam, sango ba seet, sol yéreem, sol ay dàllam, génn jëm daral ba. Àgg ca daral ba taxaw di waxaale. Fa mu taxaw di waxaale, ndeke am na beneen séeréer bu ko weef jaar ginnaaw tafu li nga xam ne mooy 100 000 francs yi, moom yëgu ci dara. Mu waxaale ba déggoo waaj ne ko fayal, mu dugal poos làmb gisul dara, mu làmbaat côté càmmoñ bi gisul dara, làmb poos dënn bi gisul dara, fu ne mu wër fa xaalis bi gisul dara. Mu ne waa ji xaaral ma dellu kër ga vérifié waat xaalis bi. Dellu kër ga wër bay bëgg a dee gisul dara, xool xool gisul dara, ba tabaski boobu mu jëwul rey dara. Mu gisee ko xaritam ba daal di koy nettali xibaar bi, xaritam bi daal di koy xamal njëriñ yi nekk ci incha allah. Moo tax tabaski déwén bi ko Yàlla wërsëgalaatee leneen lu mu jëndee xar, bi mu gisee waay sa da ko ne suba day incha allah danaa dem daral ba daal di jënd xar. Waaw, danaa dem daral ba incha allah ma jënd xar, incha allah ma waxaale, incha allah ma dindi sama xaalis fay, incha allah yóbbu xar bi sama kër, incha allah yeew ko, incha allah daal di xaar ba tabaski jot, incha allah ma rendi ko. Maanaam fi mu ne nii moom am na ab leçon bu koy wan ne lépp lu muy waxati da ciy dugal incha allah. Mbokk jullit ñi, lépp luy am day am ci coobare borom bi tabaaraka wa taala. Mu ngoog, kon lépp looy waaj a def te mu dugg ci baatu ëllëg, maanaam mu dugg ci baatu ñëwagul, même bu doon ci kanam tuuti la, masalan tey nga ne ah man de ci kanam tuuti bëgg naa génn, wax la incha allah. Bu dee lu paase nag, defoon naa, waxoon naa, amoon naa, yooyu jarul wax incha allah. Waaye bu dee ci kanam la jëm, waxal ndéem soob na sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu da ciy dugal ak barke, dugal ci ak yombal. Mbokk jullit ñi, neen leen teg suñu baaram foofu Ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard ñu daal di àggali. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.